Leen ko ëpp 10 yoon. Ndax lu rëy lan def. Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jullit bu déplacé wu en tant que jullit, siyaare ji mbokk jullitam ngir Yàlla ak lislaam ak jëmmi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi moo wax ni
Sallallahu alayhi wa sallam.
ku xamoon valeur bi, saa yoo xëyee ci ngay xëy, soo gontee ci ngay gont. Egg na ci day wax ni moo gën sama jàkka ji ci masjidu nabi bi nekk Medina, nga xam ni benn rakkaam bu ne 500 rakka la feneen. Benn rakka bu nekk ci Medina, jàkka ju dul jàkka ja ca Makka, benn rakka bi Medina 500 rakka la ca foofu, benn rakka. Nee na jullit bu sol daalam seeti moroom jullitam te cofeel lal ko, dem ban jàkkaarloo saafonte, ku ne dellu sa kër. Nee na moo ëpp tuyaaba nga sax ci jàkka ji 1000 at, ñaar rakka yu daanu nga jël yeneen. Boo xam ne benn rakka 500 rakka la feneen, nga def fa 1000 at, ñaar rakka yu ne nga jël beneen ba mu jeex. Nee na jullit bu siyaare mbokk jullit ko tuyaaba. Kon li ngeen dox nii, kenn mën leen a wax nu mu toll. Bu ko Yàlla décompté ba jox leen reçu facture bi, waxuma Kër Baaba, waaye àdduna yëpp texe ci. Yàlla xam na loolu. Neen Yàlla defal tawfeex.
Amiin.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp nag laa. Mu ngi waxit ni rubba uffin azimatan ka alf. Bare ana nombre bu tuuti nga xam ne boo ko doon lim da nga naan kenn ba ñaar, waaye fekk dañuy représenté 1000. Kon dañuy jàpp ne Kër Baaba gépp ñëw. Waaye léeg-léeg nga gis nombre bu bari lool te duñ mën a représenté sax kenn nit. Loolu la wax. Te dëkk bu fa jëwriñ yi daayira yëpp teewee, jullit yëpp teew, waa borom dëkk ba teew, soxna yi njaboot gi teew, kenn desut. Te dafa mel ni li nekk Kër Baaba, man tama mën a waat ni ñoom xam naa leen, ñëpp ñëw nañu. Bariwul nag. Boo ci génnee ñeent, jàpp man dana am ko fa des.
Ñeent.
Waaw. Góor ak jigéen.
Waaw.
Mag ak ndaw. Bu desee leneen rek, man ngeen lijjanti.
Waaw.
Defe naa ñëpp ñëw nañu.
Mooy ñëw, mooy ñëw.
Est-ce que Kër Baaba jeex na. Yàlla na Yàlla defal leen taw.
Amiin yaa rabbi.
Góor ak jigéen teew na, mag ak ndaw teew na. Ko ko juróomeel la xaw ma. Kon Kër Baaba mat na sëkk, ñëpp a ngi ci jotaay. Na leen Yàlla defal tawfiq ak
Amiin.
Dafa am lu doy sëkk na ci as gor, mooy yilif sa bopp ba mu wóor la ni yaa yilif sa bopp. Nga mënal sa bopp ba mu wóor la ni yaa ko mënal. Sañ a wax waaw te kenn du la ni lu tax nga wax. Sañ a wax déet te kenn du la tax nga wax. Koo takk sa bopp jébbal ko rek, war naa xam ni nga ko jox. Te yéen ñi fi toog, ku nekk am nga maanaam sañ-sañ bu mat ci sa jëmm. Boo xam ne mën ngaa dund nag ba bañ daje àjjana, te mën naa am lu xamante di xëy foo xam ne du ma ko yëg. Sama gontee àndaale la ngay wax te duñ ko réglé maa yow. Kon bu ngeen takkee seen jëmm yii nii bala ngeen a taxawal bis bi, du dem nasu. Buñ leen nangulul sax day mel ni suñu yaram dafa néew. Loolu mooy li fi ne. Te kaay ma yilif la dafa amul njariñ. Ndax coono bi ca nekk daa métti. Kaay ma yilif la ca nekk ci coono dafa bari lool. Waaw, waaw, kon coono li dana bari, yëngu bi dana bari. Waaye kaay yilif ma nag daa noppal. Te loolu ngeen def. Waaye yi am diggante keroog ba ngeen di laaj ci ndigal ak bi ñu leen fekk see, Ak bi ngeen dellusiwaatee, sëñ bi, loolu ci koo xam ne fa mu toog jógu fa, bu leen koo ko yëgul sax nag ñu jar ko wutale garab, nañ ko wutale garab. Te dafa am benn objet, benn matière bu ñuy tuddee cofeel. Amul lenn loo ko dema dédommagé, loo ko mën a jëndee, lu dul yëg ci la ko def. Amul loo ko mën a fayee. Cofeel dëgg, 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 dëgg. Yàlla sunu borom sax, fi ne boo ko soppee, da lay daal di yëg. Sëñ Tuubaa dana ci wax ay bayit léegi ci muwaay bi, sëñ moo dana ko jàng bu ñuy tëj jotaay bi, insha Allah. Moo tax buy fab loxoom fëgg mbaggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ne ko ndax gis nga sacrifice bi ma def ci sa jëmm? Yàlla mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ma investir ci yow, seetlu nga ko. Yàlla ko wax Rasul.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi yonent bi jàngatee boppam ba noppi, ma ne ko yëg na, mu ne ko du doy. Dama wax ak nit ñi li ma def ci yow. Loolu mooy tikki cant gi. Foog nga manifesté wu. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Kon nag ku yëg ci ànd bi sa bopp, lii jombewut. Ku ci yëg sa bopp. Te jàpp naa ni ni nga ko waxee, dégg naa ko ca imam ba, imam Sani. Góor gu mag gi ne woon fi, ne woon fi soxna Alioune Diop. Yàgg naa wax ni bi nga tegee sa tànk Kër Baara ak léegi, ndaw ñi fi nekkoon ñëpp nii lañ mel léegi. Ginnaaw bi def yeneen ilimaan yi, ilimaan yi topp di ko waxee noonu. Bàyyi yëpp ñu bari wax na. Toog nañ bis ma bàyyi Abdou Goumay mi di wax wax ju mel noonu. Kon mbir mi ñëpp seere na. Lii nga xam ne sa promotionnaire yooyu di wax toujours, loolu rek mooy li fi nekk, nu sante ko Yàlla. Waaye saa yu ñu takkee lu toll noonu, yaa tax nu mel nii, yaa tax nu mel nii, maa ngi jàpp ñi ñoom dañoo fa topp sama ginnaaw di ma puus ngir bëgg ma dox. Te dafa baax nag ab soññ. Ndax ma fa soññ dafa baax. Te ki ne sa kanam naa la waxu si, bu la dàqee dox doo ko jot. Waaye ki la féete ginnaaw di la ba wax, kooku la dimbali. Wolof day wax ni, xam nga giliñ ak giliñ, dafa naa ñu am ñu ko xam fii. Ki ko soññ, gannaaw la ko féete. Seetlu woo. Ki soññ giléem ba tax mu tàkk bu baax, féete wu ko kanam. Gannaaw la ko féete. Ah? Amee xam nga giléem?
Xamu ko de. Am na jëm xamu.
Ay, boo ko xamoon ni waxtaan wi jeex. Bu noppi soxna ab soxna Mariam ñu ko xam ko leeral. Ah? Giléem mooy matt bu baax, ngàññi ko.
Waaw.
Nekk ci taal bi dem ba war a nam noonu tàkkee mu wàññi ko. Loolu moo day woon ab député. Kon koo xam. Ni mu tudd nga ko xamee woon noonu rek.
Waaw.
Soo bëggee mu nga gën a tàkk nooy def, foo koy féete? Ah?
Féete ginnaaw.
Puus ko.
Puus ko, waaw.
Waaw, ki soññi giliñ, gannaaw du ko féete. Moo tax kon bu ngeen toppee ci ñun, dañuy jàpp ni giliñ ñoom ngeen féete nu ginnaaw rek soññ ñu. Ah? Kon yéen a tax a dox, jërë ngeen jëf. Si sant nañ bu baax a baax. Moom mii nag mbay, li mu doon doon mag daa mel ni moom daa takk téeram la sol. Benn délégation bi yóbbu àndu ci.
Am na fayda. Am na fayda.
Mais ñëpp seetlu ngeen. Na Yàlla defal leen tawfeex. Ku ne ci yéen daal sa mébét, Yàlla na ko laal. Bi jaay Rasul alayhi salaatu wasalaam. Suñ mbokk yi bàyyi ko Italie. Sëñ Maam Góor seen jëw yi. Mu nga dajale lu bari. Defe naa bu àjjuma dina la leer. Nga xaar ñu dem ca dara. Ak ku ne fa nga bàyyi ko rek. Gis nga màggalu ren.
Bu doon ëpp loxo dana ko ëpp. Ndax mbir boo koy door, tudd wenn waañ ba yàgg tudd ñaar, boo nee boo regg ci ñeenti waañ ba juróom, te yaakaar naa ren moom loolu war naa yéem. Ba jumaa dañ teew fii délégation yu bari, ku nekk wax. Am na ñu présenté wu seen bopp. Ku ci wax sa bopp, dama leen di wax bu kenn andi surprise, na nga ñëw fii ci mbooloo mi wax. Maa ngi yor fii aw këyit. Gàtt yi moom muy nay yi dana ëpp lu mu sa toll. Moo tax buñ ci eggee sax jàpp naa ne bi yoon dañuy génn Tuubaa dem Koungheul fa ngeen daan jëndi ci. Ndax li ci bëgg daa war a toll lim. Andi ko ci barab bi. Ndax yor naa fi yu bari yoo xam ne ku ne joxe na seen nag ba noppi. Yoo xam ne bokkuñu ci lii. Ñoom soxna Rama Ndongo ñoom soxna Aysa Yaay Fall mi fi doon jébbalu keroog fii. Waaw, waa kay, ñoom soxna Caba. Ñu ci nekk ci ñoom nee na ñoom seen nag yi bopp lañ bëgg. Dina am ci waañ yi fii, xam nga daaw ñoom dañ ko fu ci eggee. Soxna Jaxate ñi topp ci ginnaawam. Daa ko ni ndékki màggal gi. Dañ ne dañuy far ramasser ndékki yëpp.
Ñoom yëpp.
Waaw. Dégg ko soxna Mari, nga xam ne dañ danaa teg togg ndékki yaa ngi ko doon seq. Am nañ xar yu bari yu ñu wutal seen bopp. Boole ko matériel boo xam ni jox màggal gi àqam. Yoo xam ne damaa toog ci seen ginnaaw di ko wax ni mu bëgg. Bi xaalis bu takku lañu ma andil ci ay millions. Ña ngay ñëw. Boo demee soxna Fatou ma ne ci Touba. Fii na wut na équipe boppam ba jëndi bagage am ak i xaram moom it. Toppandoo foofu muy féete. Nee na daa ñaan ñu bàyyi ko moom. Am na nag ñoo xam ne naan ko surprise ci yéen, waaye wax nañu ko. Mos ngaa ñam giléem gu ñu misu? Misu giléem. Fi ne waajal nañ ko. Soxna sa dina kontaan lool bu ci egg. Loolu man moom mosuma gis nañ koy def. Waaye bi ñu ko misaalee ni na lay wutal barab, ñoom dañuy gasum pax. Ba pax mi kon ni giléem bi, maanaam ñi koy defar. Di def ba taalee ba na war a ñu ko giléem bu dugal ci. Def ko seen yëf, suul ko dem seen yoon. Waa kay, noonu lañ koy defee. Maanaam bu ñu ko génnee rek leneen lay doon. Waaye démb lañ wax ne ñoom fas nañ ko yéene def si màggal gi rek. Kon mbir mi dina doy waar. Ah? Màgget bu mu fa fekk, boo ci jógee di nga doonaan ndaw. Incha Allah. Ah? Waaw, mooy li muy wax ni ca noppee. Loolu ba nekk ci ak jàmm rek, bu soobee suñu borom. Fii ne baas yi ma doon wax, am na ci ñu ko gàggul seen bopp. Dañ yebal fi délégation, jox naa leen ay numéro téléphone. Nga xam ne ca kaw ak ci suuf, daa am ñu wax ne baas yi nekkoon Mbaaleen ci ëtt bi lañ bëgg andi foofu, ak nu mën a toll, ñoom ñoo koy fay. Lu xaalis bari bari bari, ñoo koy wutal seen bopp, ñoo koy fay seen bopp, ñoo koy def it ca kaw. Ndax am na ca xeeti lakki ndawal yoo xam ni ñoom ca benn appartement ca kaw, xam naa fa lañ ko bëgg a yóbbu, defe ko foofu. Bokkut ak fee nga xam ne fa la soxna yi nekk, fi ngeen nekkoon yéen. Ousmane, ñoom dajji nañu waañ yooyu ba yëkkatiwaat ko fi nii, bu ngeen dee ngeen fekk changement foofu. Waaw, fa ngeen doon toggee, waañ boo fa nekkoon, te yokk nañ dimension ak nii ngeen fa nekk. Da ngeen eggee na fu na dana wuuteeg nam meloon bu njëkk. Ngir rek ngeen sant Sëñ Tuubaa, sant Yàlla ci bis bi. Démb bi may def ne ñoom dama leen ni cant ñi séq nit, ñi séq nit, ñëpp ko war a yëg. Ñi séq nit ba tax nit tudd nit mooy gis-gisam, image yi muy xool dafa Am lu muy jariñ bët. Odeur bi ngay déga bi ngay xëjël dafa am lu muy jariñ nit. Waaye sa environnement bi ngay nekk daa bokk ci màggal ah nga doog rek sa profil yow nan nga mel a nan nga war a mel. Loolu doo ko soxla rek ci màggal Sëñ Tuubaa génne. Mooy tax soo waree jëfandikoo cant bi Sëñ Tuubaa wax nga mën ko sant bu baax. Moo tax yu baree bari ren yokk nañ ko ci ay nekkukaay, ci ay dallukaay, ci ay leneen. Xam nga xirti bu eggee bu ñu la waroon taajal mis bi képp dañ lay préparé fu nooy foo toog ba mën a jàpp ins la ins ngeen ko. Waaw, buñ farluwul sax ci koo xam ne bu doon bu jàpp sa ñaari mbagg yëkkati da ngay jàpp na nga war a toog. Yàlla na ko Yàlla fekkee. Loolu mooy màggal gi ren bàcc ba sarte màggalu ba su màggalu da ngaa màgget. Loolu mooy li fi nekk. Loolu mooy li fi nekk. Jàpp naa ni nu waajee noonu ni ne toppoon 52 vendredi Sëñ Tuubaa ànd ak ñun demagum Tuubaa waaye Sëñ Tuubaa bi ndax daa fonk bisam bii, da ko fonk. Maa ngi laaj léegi sëñ Mor Niang, Sëñ Tuubaa di wax ci màggal. Boo gisee keroog man leen kanete mbay sàmm yooyu, maanaam boisson mbay sàmm bu ko kenn indi. Waaw, yooyu bu ko ñëw yi nekk ci biir ci yooyu noonu. Waaw kay, yooyu laay bañ a dégg, bëgg ma ko sax a gis nag. Waaw, Sëñ Tuubaa dafay wax ci.
Ku indi di ko naan.
Waaw, ku indi bala ngaa gën a naan mooy bëgg ñëw indi ci yem ne moom parce que dañ ko soxla. Ah waaw, nga waajal ci loo mën a doo mën a naan moo gën a wóor ci yow. Nga xam ne damay jóge Tuubaa jëm di ñëw gis benn bayit bu Sëñ Tuubaa di wax, moom laa sëñ Mor boobu tey na ko woon nu dégg Xaadimu Mustafaa dafa wax ni sama kanet yi man Xaadim bu leen ko nuróole kanet gaa yi. Daa ko wax de, nee na bu leen leen nuróole. Xam nga wax naa léegi boisson boo xam ne bu ko kenn indi kon nuróowut ak bi des, kon fii dama ko mën a. Waaye jàpp naa bu ànd ak ingrédients yi ne ci biir nga def ko ci frigo ba mu set, taajal borom kaas boo xam ne daa la féete suuf, daa yor capp bu ndaw te na ko féete kaw ba mu ubbi ko, boo faram ko laayoo ba guux ko da nga xam nuru wut ak bi nga deful noonu am de. Waaye Sëñ Tuubaa ne waaye ñun foofu man saa day faj loolu wax de. Bàcc kanet bi nga jëlee ci bitig bi nga joxe say tudd Sëñ Tuubaa la wuuteeg ba fa des bii dafa am barke. Gis nga ko, nee na ñam wala taaj la tàmbalee ca ba ca kaw mis bi jëm suuf bu bëgg a egsi la bu mu ci mën a doon. Nee na bu ko nuróolee beneen bi la gaa yi jox du benn. Sama bés dafa am ay médicament ak yuy joxe énergie yu suñu borom def ci biir. Sëñ bi ko bind de, sëñ Mor. Sëñ bi wax ne ijxal tahami wa sarabi yaa karim, dégg nga, defal ma ko mu nekk shukran wa shukran wa sawaban laa yarim. Bayit baa ngi nii, yëkkati na ko gaa yi, sëñ Tuubaa ko bind.
إذا طعامي وشرابي يا كريم سكرا وسكرا وثوابا لا يريم.
Déglu leen Sëñ Tuubaa li muy wax moom ay kanetam ni mu wutee kanet.
يا طعامي وشرابي يا كريم سكرا وسكرا وثوابا لا يريم.
Bayit bii moo lay xamal ni mis yu Sëñ Tuubaa yi nuru wut ak mis yu gaa yi.
يا طعامي وشرابي يا كريم سكرا وسكرا وثوابا لا يريم.
Dañ war a bayit bii moo lay xamal ne naane Sëñ Tuubaa yu seet yi nuru wut ak naane gaa yi ci bitig.
اجعل طعامي وشرابي يا كريم سكرا وسكرا وثوابا لا يريم.
Sëñ Tuubaa nee na Yàlla maa ngi lay ñaan sama ñam wi Ak sama naan gi, yow mi nga xam ne yaay aji tedd ji.
اجعل طعامي وشرابي يا كريم سكرا وسكرا وثوابا لا يريم.
Bu ñuy jëfandikoo kanet yi, mbaa ñuy jëfandikoo boisson yi, mbaa ñuy jëfandikoo mis yi, Yàlla sant gaa yi koy jëfandikoo, moom malaaka yi di leen gërëm.
اجعل طعامي وشرابي يا كريم سكرا وسكرا وثوابا لا يريم.
Xam nga jëlub kanet, dajji ko naan ko, suñ borom warlu la ci àjjana, mbaa mu tiim machine fab baaka dagg ko, Yàlla ne la yëgalaal say bàkkaar mu wutal yu gaa yi.
اجعل طعامي وشرابي يا كريم سكرا وسكرا وثوابا لا يريم.
Borom Tuubaa nee na ku ñëw ci sama màggal gi, jël ci sama bernde, boo noppee sawaaban laa yarim, am nga tuyaaba joo xam ni li ngay nekk ci àdduna du dakk, boo demee àllaaxira du jeex.
Ku sopp Xaadimu Rasuul.
Na ko ñëpp mokkal balaa màggal. Booy togg sax dee ko jàng, te boo tiimee ndab na nga ko wax doo ko lekk.
اجعل طعامي وشرابي يا كريم سكرا وسكرا وثوابا لا يريم.
Ki wax bayit bi mooy ki nga xam ne xalimaam du juum, du jaax, te lawhul mahfuus lay gàggante.
اجعل طعامي وشرابي يا كريم سكرا وسكرا وثوابا لا يريم.
Kon nag ku koy wutal lu ñuy naan, lu mu gën a sell moo gën, ngir loo jox Sëñ Tuubaa mu fàggul la ci àjjana yi biir ak ju biti.
اجعل طعامي وشرابي يا كريم سكرا وسكرا وثوابا لا يريم.
Xam naa ci daayira yi ñoo xam ne ndox yi ñuy wut fi ne, ndox bu ne butéel bi dañ ko commandé, bind ci Màggal Tuubaa, def ci Sëñ Asan ak borom Xaadimu Rasuul.
اجعل طعامي وشرابي يا كريم سكرا وسكرا وثوابا لا يريم.
Ni ngeen defoon seen kaas yoon ci koor gi, nga xam ne kaas bu ne nasu ngeen ci biir. Gaa yi ñu indi ay naan yëpp, butéel yi noonu lañ ko commandé bii yoon.
اجعل طعامي وشرابي يا كريم سكرا وسكرا وثوابا لا يريم.
Moo tax xaw ma yéen a fi gën sëriñam déet, waaye xam naa ne man maa fi gën ay taalibe man.
اجعل طعامي وشرابي يا كريم سكرا وسكرا وثوابا لا يريم.
Waaw, xam nga gaa yi dañoo bëgg lu baax, bëgg lu sell, bëgg lu jag, te man ñu mel noonu la mën a àndal.
اجعل طعامي وشرابي يا كريم سكرا وسكرا وثوابا لا يريم.
Ñaari baati tubaab, benn laaj soxla, lu débordé ak lu maal, ku ko yor jëmal te àll ba Asan bëggul ko.
اجعل طعامي وشرابي يا كريم سكرا وسكرا وثوابا لا يريم.
Ku jóge àdduna jëm àjjana, da nga war a defar ba jekk, moo tax sax koo teral mën koo jëfandikoo.
اجعل طعامي وشرابي يا كريم سكرا وسكرا وثوابا لا يريم.
Barakallah. Ba ca des nag lii rek lay doon. Baye Cheikh tudd na baat bi, moom la tëjee. Sëñ Matar wax na ko. Bi ñuy sos daayira bi, Xidmatul Xaadim fii, ñun ñëpp ñu teew. Dama waxoon ni li ñuy jël comme référence mooy slogan. Ci mooy ba lañ koy jëlee, muy baatu xadrama xal bi. Du fàttewu leen. Bismillahi.
Bismillahi yan mooluwaay bila manaay wala intihaay.
Bismillahi.
Bismillahi yan mooluwaay bila manaay wala intihaay.
Noonu laa ko bëgg.
Bismillahi.
Sëñ Tuubaa nee du ma def dara te tudduma Yàlla ba noppi doog koo def.
Yan mooluwaay.
Moo tax Yàlla jox na ma lépp lu ma doon wut ci moom.
Bila manaay.
Am gi ma am li ma doon wut taxul ma sonn ci nag man.
Wala intihaay.
Jële naa ci saa borom ci barke bismillahi lu dul jeex.
Hamdan li rabbi.
Maa ngi sant Yàlla sama borom mi nga xam ne moo ma bind.
Xayri murabbi.
Ku am ku la yilif ku ne, ki ma yilif man moo gën ki la yilif yow.
Xadrama xalbi.
Sama borom tàggat na sama xol bi, defar na ba awma lu may bañ mbaa may mer.
Bil iqtidaay.
Awma en, awma benn rank yi lu may xool ci nit ba loolu di ma dal.
La sukori.
Sant naa Yàlla sama borom.
Bila kufori.
Te du ma ko weddi mukk.
Wa huwa nasiri.
Yàlla rek sama ndimbal.
Minhu fidaa.
Ci moom képp laay sàkkoo samay mbir.
La iqtirabi.
Maa ngi daw jëm ci Yàlla sama tuburanke.
Bil iqtirabi.
Kenn du tax ma wàññiku.
La xitaabi.
Lépp lu ma wax Yàlla lay waxal.
Ma'a i'tidaa'i.
Ku bëgg a dem ci Yàlla ñëwal nu ànd.
Laka ridaa'i.
Yàlla yow rek laay sàkku sa ngërëm.
Laka sanaa'i.
Yow rek laay tagg fu ma mën a toll.
Laka iltijaa'i.
Yow képp yaay sama wéeruwaay.
Ma'a i'tidaa'i.
Awma keneen koo xam ne naa ko
Yaa man safaani.
Yow Yàlla yaa may faj ma feebaree.
Yaa man amaani.
Yaa may wat su ma raflee.
Aman jafaani.
Defal nga ma ba du ma dem woon nag.
Bi mahwi daa'i.
Loolu Sëñ Tuubaa képp ko am.
Asbil sutaari.
Teel baat boobu ma wax la ko. Demal ñu dem. Fi nga jógee léegi.
Yaa man amaani.
Déggal soxna Mariam li Sëñ Tuubaa wax fii.
Anil xalaayi.
Di lekk ni nit ñi lekkee. Aca, aca.
Yaa man amaani.
Di naan ni nit ñi naane.
Anil xalaayi.
Te doo mos a yeesalum njàpp.
Yaa man amaani.
Déglu leen jooju wax bàcc ni ma la wax.
Anil xalaayi.
Di lekk ni nit ñi lekke laa wax.
Yaa man amaani.
Di naan ni nit ñi naanee.
Anil xalaayi.
Te du ma dem toilette.
Yaa man amaani.
Ku dul Borom Tuubaa amoo loolu.
Anil xalaayi.
Da caa xeeb boppam moom Borom Tuubaa.
Yaa man amaani.
Ñu defee ne moom kéemtaan lay moom bi moom sëñ bi.
Anil xalaayi.
Mu jox ko sëñ Masamba Mbàkke.
Yaa man amaani.
Sëñ bi day bind.
Anil xalaayi.
Sëñ Masamba di ko maasa.
Yaa man amaani.
Te bind moo gën a yeex.
Anil xalaayi.
Maasa gën a gaaw.
Yaa man amaani.
Ki gën a yeex la ci mbind mi.
Anil xalaayi.
Raw ki koy maasal.
Yaa man amaani.
Sëñ Masamba mën dab sëñ Tuubaa.
Anil xalaayi.
Ak ni bind yaatoo ni mu goree.
Yaa man amaani.
Borom Tuubaa ni Masamba lu tax?
Anil xalaayi.
Mu ne ko damaa yeesale woon jàpp.
Yaa man amaani.
Borom Tuubaa ni ñokket sob loxoom teg ca bopp ba.
Anil xalaayi.
Masamba mu ni Mbàkke.
Yaa man amaani.
Mu ne ko bu la dalatul mu doy faf.
Anil xalaayi.
Keroog la gëj a dem woon nag.
Yaa man amaani.
Ba ni nga demee àjjana.
Anil xalaayi.
Sëñ Tuubaa nee na man tam man la ko Yàlla jox.
Yaa man amaani.
Continuer lu dem feneen.
Anil xalaayi anta muraadi.
Yow rek yaay sama sëriñ.
Anta imaadi.
Yaay sama wéeruwaay.
Nawwir fuaadi.
Leeralal ma sama xol bi.
Yaa za diyaay.
Yaay borom dëgër.
Sa taybi.
Demal ca kanam. Maa ngi xuroora.
May xoroora mutil furoori bila nasaay.
Loolu la Baye Cheikh wax léegi fii. Stop. Baatu xadrama xal bi. Nañ ci dellusiwaat ñun ñëpp. Maa ma dem toog suñu xol yi. Lu teelu jariñu ci Yàlla ak Rasulullaay Sëñ Tuubaa xol la. Rasulullaay nee na. Dafa am benn lum, benn ndox bu nekk ci biir nit. Yonent bi koy wax. Gis nga dog woowu, su xasee jag lépp nit ki baax, waaye su xasee yàqu dara nit ki baaxul. Nu laaj yonent bi ne ko ban la? Ndax nopp yee? Mu ni déedéet. Ndax bët ya? Mu ni déedéet. Ndax tànk ya? Mu ni déedéet. Xanaa loxo yaa ko? Mu ni déedéet. Digg ginnaaw ga biir ga? Mu ni déedéet. Rasulullah ban la? Mu ne xol bi. Combat boo dégg ci mbedd bi xol yu tàng ko war bàyyi ko. Koo dégg du agressé, da ko agressé xol ba baaxul. Kuy def loola romb nga iñaane ko sa xol a baaxul. Waaye bu Yàlla xasee defar sa xol lépp baax na. Kon Sëñ Tuubaa bi mu tàmbulee bay mooy bu rek, première verse bi mu jàllee lam ca teg mooy Yàlla balaa dara xew defaral ma sama kër bi. Ma yéene ñëpp jàmm. Bala waaye am ma yéene la ko. Borom bi ne ko may naa la ko. Mu ne ko doyul. Loo soxla? Defal ma noo xam ne même bu ma gaa yi iñaanee moo leen topp. Xam nga xeex, Sëñ Baxaale da ko waxoon. Daa wax ni aji tooñ du mucc. Koo xam ne boo ko tooñee du muñ du mucc. Ñoom ci problème lañ ne. Tooñkat du mucc mukk. Waaye ki nga xam ne boo ko tooñee du muñ, du mucc mukk. Kuy mucc muy ki dul tooñ te koo ko tooñ mu baal. Gisoo Sëñ Tuubaa bi mu demee ci géej gi, 8 ans yu manqué ay quelques jours, ak liñ ko def, ak liñ ko xañ, ak liñ ko wax, ak fi ñu ko yóbbu, ba mu ne cëpp tànku ndeyjooram, bu gauche bi des ci gaal gi, la wax ne xafawtu anil a'daa'i, baal na ñëpp ñi doon tuddoon noonu ci man, waaye maa ngi sargal samay soppe. Ñu ne ko ak liñ la def? Mu ne du ñoom, dafa am cër bu ma Yàlla doon jox te mën ma ko amee fii, mu wutal ma gaa yi ma yóbbu. Moom adversaire am yi ay compagnon la leen jàppe, waaye jàppewu leen ay noon. Moo tax mu mel ni mel. Moo tax mu mel ni mel. Yaa ko wax keroog, ku dul bàyyi Fadilu laay sa signature nga ca. Maanaam jikko ju rafet ja Melokaan wu rafet bi, ñàkk a toppee te ku ko tooñ mu jéggal, moo tax mu doon ab sang. Moo tax Xidmatul Xadiim, koo ci gis ko wala ne Asan nga tudd nga mer rek, na nga xam ne yow bokkoo ko ci. Dama leen waxoon fii nii, bala maa am li ma bëgg ci yéen, mooy mbokku taalibe bi mën naa doxee ginnaaw mbokku taalibe làmb poosam faj soxlaam, te boo ko yëgee da ngay jàpp ni la muy def yow nga koy def. Maanaam nga tëj sa kër, benn waaye ubbi ko te bokk ci mbooloo. Xam nga ñun am nañu ko tuddee noonu. Sàcc lañ ko tuddee. Nga yëg ko ba nag bàcc dem kër baaba, yëg ni bay sàmm mii la ko wutu, nga ne bay sàmm la, mbaa lam doon faj faju na. Ñu ne pourtant da cee sàkkare, nga bàyyiwaat fa mbubb ma di xaar mu dellusiwaat ngeen mot di soxla. Fekk eggaguñu fii ñun murit, ñun taalib bi, ñu àndee suñu Asan doogu. Nan dem ba kenn ku ne nga yëg sa moroom ci sa bopp. Mooy tax ñun liñ bëgg ñu am ci màggal gi ñu dëgmal, góor jigéen maa ngi ndaw. Ku mer bokkoo ci màggal gi. Kuy revendiquer ay affaires yu kenn xamul bokkoo ci invitation, invité d'honneur yi. Gis nga fee, dama wax ne su kenn juumoon sax ba dóor la mbaggam, soo ko yëgee nee ko baal ma yow, yow mi dóor mbagg, bul xaar ba mu wax la ko. Xamuloo ne Yàlla organisé na benn bis ci kaw suuf boo xam ne ku fay ñàkk la nga doon wut, donte dañ laa tooñ, ba fayoo ñàkk. Dëkk bu sori mun na foog nga dem fa, alal ju bari mun na foog nga dagg billet ba noppi raflewu, boole ko xiif ak mar ba noppi dem ba foofa, mun na waxtu wu la nit rombee nga ne ko toppal fële, day boy boo ñibbi. Donc yow weeru Yàlla nga nekk ko ci àll bi, suñu borom nee na ñàkk barab boobee. Loolu la fa Yàlla wax. Muy ca Makkatul Mukarram, la wër Kaaba, ba ba ngay dem Arafa, ba ba ngay dem Muna, ba ba ngay dem Musdalifa, ku fa fayu saaga sax ak yàqu. Waaye kii am doole. Waxuma nga saaga, ñu saaga la, tooñ la laa wax. Boo dee ak yow it nangam sax aj yàqu na. Gis nga boo ngëmee sax loxo, door a góore, aj gi yàqu. Waaw, foofu amul loolu. Suñ borom nee na fii sama pénc, ku fi ñëw nii nga fi ñëwee, ku ko mënul toogal sa kër. Yàllaay buur. Maa ngi lay wax nag loo xam ne nii lu garaaw la. Àjjana dégg ngeen tudd. Billaahi la laa ilaaha illaa huwa. Borom bi nee na lu toll ni pepp suuf ku mu nekk sa xol doo ko dugg ci iñaan mbaa soxor, doo ko tàbbi ak loo mën a jaamu jaamu Yàlla. Mel ni julukaat ma ci julli, ma dàq woor nit ñi, dàq saraxe ba noppi nag jàppal diw en ba egg fa rek. Ilaa man ataa bi qalbin salim. Xam nga lu malaaka yi def? Pourtant retourné. Nga naan sa yasa laa yaakaar na koy bokk. Aca ci biti sa xol bon. Maa la ko wax ni. Te nag sëñ bi maa ngi am farata ju toll fee boo defoon bu la retourné damay làqatu ma. Waaw, ba fexe ba dugg. Na fa kenn yóbbu lool rek. Ah, loolu la wax de. Lu toll ni sar rek rëy ci keñaan, maanaam boo ko yóbbu ci buntu ba, defal lépp loo war a def nag, tabaxal jumaa, tabaxal jàkk, doo dugg àjjana. Borom bee ko wax. Kon nag bu ngeen dëgg ma yu mel nii, na ngeen ko bàyyi xel. Murite leen waay. Defar jëmm yi, defar xol yi. Xadrama xal bi bi la day. Loolu Sëñ Tuubaa wax, moo ko may li mu am. Moo ko may li mu am. Benn ngi noonu. Deuxième point bi ma tëjee ko mooy maxel xoroora ji nga wax léegi rek. Noo ko waxee woon?
Mayil xuroori mutil buroori bila nasaay.
Waxuma boobu.
Kaafil xuruura wamul xuruura.
Waa kay. Maxel xuroora wam.
Wamu xuruur, mayil xuruuri, wamu xuruuri, mutil buroori bila nasaay.
Sëñ Tuubaa dafa jël ñaari baat yoo xam ne ñun ñi nan seet ba xam.
Kaafil xuruura wamul xuruura.
Waaw kay.
Li nusuura maa tikaay.
Boobu laa wax. Borom Tuubaa daa wax ne suñu borom, nii nga ma tànne war maa booleeg mbooloo. Bala nga maa booleeg ñoom, la yonent Yàlla Muusaa waxoon, rabbi ashrah li sadri, ma doog a dugg ci liggéey bi. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla lii laay wax ak yow. Taxaw ci montagne jàkkaarloo murid yi, borom Tuubaa.
Lu bari lool. Mu ne xool ba yàgg fitam rëcc. Mu jublu penku jàkkaarloo ak Yàlla, Yàlla suñu borom ko loo bëgg, mu ne ko ñii bu ma leen wor. Kon njiitu daayira bi ak sëñ bi nu mu war a def? Comme président bi moom nee na Yàlla man du ma wor, daa bokk ci yi mu signé. Ku bëgg a bokk ci parti bi da nga koy signé, doo wor. Baat bii ma wax nag, maa ngi dañu ko seet sa bopp fii, kuy wor rek bokku, doo murit, billaay doo murit. Dama lijjantiwaat bàyyi wor ba noppi di dellusiwaat doo ko jënd. Waaw. Borom Tuubaa ko bind, mi ngi ci mooy. Suñ borom raxasal ko xolam bi, defal ko ni mu bëgg ba noppi, ba mu wóor ko ni du trahir taalibe bi. Ak ban? Mu ne ko fexeel ba buñ ma mën a wor. Ndax ku ma wor yàqule. Wam bul xuroora. Opérel ma sama dënn bi, génnal ma ci ay wor. Waaye demal ci ñoom, defal ma leen loolu. Kon ku nekk ci biir diggante bi lànk yaay kat. Nga xam ne koo jekku terrorisé, koo jekku wor ko, ba bari ni murit nga, doona goo murit. Sëñ Muntaxa nee na murit su doon dox, am koo doxee ginnaaw pes ko, soo geesoo di lijjanti ki ko pes kana du murit, waxul fayu de. Daa egg. Ba tey ñun ñu des fii rek noonu. Koo jekku jekk ni ko, koo jekku wor ko, koo jekku dagg poosam dem sa yoon. Est-ce que murit nga? Est-ce que jullit nga? Parce que jullit du wor, murit du wor. Du ma wax mukk samay wax, waxi Yàlla, waxi Rasulullah laay wax. Dafa am ñu waane woon, waane, waane. Ba fekk ponkal mu toll ni Yàlla, ñun nañ ko teg diil, diil. Suñu borom bàyyi ba togg diil ba mu ñor. Sëñ Xaadim, mu ne mu ayu leen, allaziina yaxda'uuna Allah. Xamal ne wa maa yaxda'uuna illaa anfusahum. Am du noonu? Mais xam nga li ci garaaw, wa maa yash'uruun. Yàlla nee na, gaa yi yëpp dañu doon jéem a teg diil ba nekk àdduna. Taxaw ci buntu àjjana Firdawsi. Mu def nii, nii, ñii yëpp dañu doon jéem a teg diil. Waaye fii ñu ñëw tey jii, porte bi dañ koo tëj, porte sawara fi ne, wa maa yaxda'uuna illaa anfusahum. Dem leen ngeen dugg fee, ndax li ngeen yor fee la xaj. Pour yéen yëguma woon li ngeen doon def, ñu ne waa mun ko déet, yéen a yëgul li ngeen doon def. Wa maa yash'uruun. Ah? Am na rab bu ñuy wax njuug. Ñaare bu demee ba kottu garab, bëgg a tuur ndox.
Ci kawam la koy def.
Bu tuuree ndox ba noppi, moom mooy sangu ji. Maa gis ci Alxuraan benn baat ma wax ma tiitloo. Laa yahdi kaydal xaa'iniin, borom inna Allah laa yahdi kaydal xaa'iniin. Borom bi nee na workat amul fu mu mën a dugg, amul fu mu mën a def, amul lu mu mën a def ba réussir.
Naafiq yaa ngi daw di raam ngir jamono. Bu ñu demee Tuuba nuroog waa Tuuba, bu ñëwee ci réew mi mel ni kooba. Jàngaloy sana xoole si na amano. Naafiq yaa ngi daw di raam ngir jamono. Bu ñu demee Tuuba nuroog waa Tuuba, bu ñu delsee ci réew mi mel ni kooba. Waaye Sëriñ Tuuba ma ne su ko njublang, ma ne su ko nax, ku taw day dex.
Loolu wér. Nga xam jotaay bii, man xam naa ni bisa bi ci kanam day tas. Waaw. Un jour, ana Baye Cheikh, ñu ne, ah, ndeysaan. Ca kanam tuuti. Ah, ana sëñ Mame Mbaye.
Barke borom Tuuba. Waaw, waaw. Ak nga wax maa ko nangu yàgg.
Da ngeen defee nii rek lay mel. Ah? Te ku pare pare nga de. Ku pare rek pare. Koo gis mu toog ne fii di naan garab, naan ko, saa yi mu naa xaw na maa dee, xawut a dee, bu xawoon dee dee dee.
Ak a wér.
Dee amul xaw. Bis bu jotee, doo xaw a dee. Da ngay dee. Boo warul dem képp ngay naan ni waa kenn dellusiwaat fii.
Débbulee ko def yëpp daa jotagul. Waxoon naa leen fi ni yaa ni suñ borom moom foo fekk koy préparé rek Yàlla pareegul ci moom. Ku pare yow doo préparé.
Duniyaa bu doon kërug saxoo di yaale, kon xayral wara waa Makka duñu ko jaale.
Loolooy li nekk jataay day tas.
Duniyaa bu doon kërug saxoo di yaale, kon xayral wara Seydina Muhammad nabi yaa Rasulullahi, kon waa Makka duñu ko jaale.
Ubbee day tas.
Duniyaa bu doon kërug saxoo di yaale, kon xayral wara yaa Rasulullahi, waa Makka duñu ko jaale. Addina ji amul solo, loo fi amit amul solo, allaaxiraari solo, allaaxiraari solo. Moo jar di jooy, moo jar di jooy, moo jar di jooy. Ka jëlu bay dox di tuuba ka balu, dalal di tuubi ta balu, dalal di tuubi ta balu, tey jooy, tey jooy, tey jooy, tey jooy kay yërëm tëlu aka fexe ka fexe di jégguloo ka jéggale, jéema la war mburu mu rëy ngir jëm nga ci dëkk bu rëy boo xam ne bii mburu mu rëy rekk la fay taxafalu. Mburu mu rëy moo di ragal Yàlla te sànni mooy ndigal, te ni dëngañ faw ndigal tey rafetal sa jébbulu. Ndegem da ngay wut daraja, demal janaa di daraja, nde lu ko moy du daraja, dëddul ku dëddu noppalu. Ndegem da ngay bañuk tawat, demub safaana di tawat, nde lu ko moy matul tawat. Yàlla na nu Yàlla sopplu, Yàlla na nu làkk sutura addina ak alaaxira, ak ku nu yéene sutura. Nang ko beral, nang ko yàllu képp ku jóg jéem si ci nun ngir bëgg gis saa jëmm ji mbaa bëgg gis samay bayit, ne sébbulu ceebam nga nee la ki ngërëm ak wërsëg ak mucc ki ndam ak xéewal ak wér gu yaram. Ay dal na nag kuy jomblu, bul jombuloo wet, bul siyaar nag ndara ñaar koo xam ni kii dalay waar, ngay waaru mbaa nga di ko waar. Segem gisoo nag ñi le ñaar, jekkil sa kër te waara waar sa bopp moo gën jóg di waar aw nit ñu naan yaa am solo.
Maa ngi imaginer bi may woo moom Sarr, Mamadou Sarr mi mbaa nga moom yi waxoon naa ko.
Jëwriñ Mamadou.
Jëwriñ Mamadou Sarr.
Jëwriñ Mamadou Sarr.
Ne ko nañ ma wutul ay clim yu bees. Waaw, climatiseur. Ñu defar ma ko ci morgue bi ndax bëggatuma ci kanam ñii ñëw ñu leen di yóbbu ci yeneen morgue. Du loolu laa la wax. Kañ nga ko fi def? Weer wi génn. Fu ñu mos a wàcc daal fu ñu la jëm. Ñu defar ko ba mu noppi, ñu ni baax na ba tëj ko ci semaine bi. Maam bay ñëw immigré. Loolu yëg-yëg la. Dañoo jógee fii àjjuma. Daa war ju bees ñëw ci kër gi. Ma ne maam bay dugal essayé ko. Xalaat leen ci. Mu dugg ci oto bi taal ko wàcc. Du samedi fa waaju. Dimanche oto bi bees moo ko yóbbu Tuuba. Boo ko yàlla suñu borom. Lijjanti leen loolu. Lépp noppi. Kere ba muy ñëw daa sol mbubb mu rafet, soxna ko mi ngi vidéo. Samedi wala dimanche. Waa kër bi ko wax da ngaa di nga rafet daa rafet, mu leen àjjana laa jëm. Nuyoo si sukk ñu ñaanal ko. Mu génn dem këram faat. Yëg-yëg beneen affaire la. Nan defar jëmm yi ba balaa ñëw nu xam ne lii kat moom ngi ci yoon bi. Te gis nga jullit dëgg taalibe bi du faatu taxawul fu mu jëm. Doo génn sa ruu gi rot mukk taxamu ne pare. Maa la wax ni oto bii ma yor nii bu bees bi, maam bee ko indi. Nu tëj dugg suñu nekk dugal ko, dimanche laa ci dugg yóbbu. Lu tax ñëpp nekk fi moom muy ngeen ko moom? Lu tax ñu yeesal kilim yi ngir bañ a yóbbooti kenn fenn? Martaba muy nu mu dem feneen.
Déedéet, yaa ko wax. Billaahi, fexe leen ba bu mu dugg fenn, duggul ca bu hôpital. Ak wér.
Ma wax Mamadou ñoom leen dem na raxas barab. Moom Sarr ñu dem raxas barab bi defar ko. Tëj di xaar. Góor Yàlla.
Oh.
Nan defar suñu jëmm yi. Bala noo faat noo xam fi ñu jëm.
Waaye yii ma tudd nii, bu dee ci man la ne di wore rek, gisuma sama bopp mbaaw. Te Yàlla kenn du ko teg fii, sa bopp ko koy teg. Sëñ Abdou daa waxoon nit fi yaakaaram nekk bi foo da koy teggi. Waaye laa da ko wax de. Te loolu bind la. Daa dégg bind bi rek wax. Booy fooy fooy jël feneen, boo yàq yàq jël feneen, fi ñu lay layee bu fi yàq, bu fi woree. Man de insha Allah. Asana ngi nii. Dégg nga ma ko doon wax. Naan na fi doon sëriñ. Amul addi yi boo dund. Ngir su ma fi màggal gi fekkul nga xam ne lii di ko jox.
Damaa wax ni wërsëg bi noonu chance boobu rek la la Yàlla defal. Da ngaa amul sëriñ bu mel ni bi nu am. Ndax bu Yàlla defoon nga am sëriñ bu mel ni bi nu am, fii waxtu wi ñu toll duñu wax ci jàkk, waaye jumaa yu bare bare la.
Loolooy li am. Kenn ku saw ñax sa addiya jëme ko ci yoon Sëñ Tuubaa bi. Abdou Diouf mi leen jox yëngoon ngeen. Man moo na raaxaloo moom jaar ci koñ. Man mi la ko jox rek may wasila. Maa bind na ko. Bind na ko. Ba may jógee Tuubaa ñëw ci oto bi la ma ko wax. Ma ñëw bàyyi ji ni ko lijjanti ko addiyee jàmbur. Moo lay jox léegi. Waa ji ba nekk Italie. Màgget ba. Ba mu yónnee addi yi maa ngi bay sàmm ñu denc ko. Dama ne kii bu ma jegee léegi la ma ko jox. Ñeneen ñi ku ci nekk sama tur a ngi fii. Dañ ko bind ci géej gi diw liggéeyu diwa. Bu ngeen dem dara yóbbu. Man ànd na maa yéen ba tey nu màggal ba ñëw ma leen seen addiya des na nangam. Addiya des na nangam, di ngeen koy dégg bariwul. Seen addiya yi des na nangam. Sëñ ba da koy def ci boppam, da koy def ci poosam. Ndax moom ngeen ko jox. Waaye yëfi Sëñ Tuubaa la. Sëñ Saliou dañ koo jàngal. Doomu Sëñ Tuubaa yi jàngal na ko. Loo mos a bëgg ñu jëriñoo ko, da nga ko naan lii yow laa ko. Waaye bu ci sëtu Sëñ Tuubaa ñu la teg ko fi. Man du ma wor benn taalibe.
Dëgg la.
Ñu ngi nii toog. Yéen nag ku ma mën a wor baax na.
Ëpp naa def de.
Koo xam ne du la sas mukk te du la ci sonal, te soo ko laajee mu jox la, boo ko waree foo jëm?
Jàmbaari diine ji dimbale kat bu mag bi day dimbale borom nasrullaay. Jàmbaari diine ji dimbale kat bu mag bi day dimbale borom nasrullaay. Borom nasrullaay. Jàmbaari diine ji dimbale kat bu mag bi day dimbale borom nasrullaay. Jub nga, jubal nga, jàpp tey julli tey jàng tey joxe ba leere jolli nasrullaay. Borom nasrullaay dine jaangi lay bege. Borom nasrullaay dine jaangi lay bege. Borom nasrullaay dine jaangi lay bege. Dine jaangi lay bege. Borom nasrullaay dine jaangi lay bege.
Dafa benn baat bu Sëñ Tuubaa wax.
Waaw, waaw.
Moom ma tëj ko nga dem. Day wax wax ba yàgg mu ne bi anni kayisun bi intibaahihi. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla ci yeewoom gi la may yee.
Ci yeewoom.
Ba Yàlla kenn mënu ko nax. Moo tax ñu ne loo dof dof du la nax. Waaye loo yeewu yeewu mënoo ko nax. Fii nag may wax ak kenn ci yéen, nga wax ma benn baat, ma laajaat la ko, wax ma laajaat nga xam ne góobu li ngay wax. Boo insisté nag ñu continuer. Waaw, te noonu la nga ne ma, maanaam noonu la nga ne waa ma ne kon bisimilah. Léeg-léeg kenn ñëw di ma jéem a nax. Waaw. Dine jaa ngi lay bégee.
Borom nasrullaay, dine jaa ngi lay bégee. Dine jaa ngi lay bégee. Borom nasrullaay, dine jaa ngi lay bégee. Wali nga sari borom nasrullaay, dine jaa ngi lay bégee.
Sariyati liwaa nasrullahi, borom nasrullahi, seexul xaqiqati wa sariyati liwaa nasrullahi. Ñun biir ña xam nañu la, ñun biti xam nañu la, ku la gis yokku na, ku la xam du turéere Seex Bamba ak Tuuba. Borom nasrullahi, loola nu baax, lu la laalit loola baax. Borom nasrullahi, diine jaa ngi lay bégee.